Seen bu tiis lañu nemmeeku tey jii fële ca Cambérène, benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Ndongo Gueye lañu faat, dugal ko ci benn oto. Moom nag, bi sapeur pompier ñëwee, ci benn saaku lañ ko fekk, ñu daal di ko ligoté. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu benn mbokkam, moom Ndongo Gueye ab bijoutier la woon, dëkk Pikine, bàyyi ginnaaw benn jabar ak doom. Li di police nag ibbi na ab l'enquête ngir xool lan moo sabab bi le mbir.
Pas être affirmatif parce que je n'ai aucune information à propos du mobile du.
Mais vraiment lii métti na doom day, franchement parler métti na. Xam nga ça fait oto bi 3 jours a ngi nii, mi ngi taxaw fi mu taxaw 3 fan ci tey. Ba démb bi may wàcc ci ngoon gis naa ko, oto bi maa ngi taxaw, mais man bon ak nit ñi.
Ngeen xëy tey ñu ngeen yëg nii naka te dafa am ku ci faatu ba naka la leen def xibaar googu?
Naqari naqari, parce que tamit ki borom kër la, nit yor këram, yor njabootam, yor lépp, nga rey ko nii ci Mali foro. Mais sëñ bi neexul, franchement neexul. Dëgg rek mooy dëgg, neexul, lii neexul. Mais lii il faut ñu wax ci sëñ bi, lii buñ ci waxut du baax. Fan la nit ñi jëm? Te yow sañoo sax jël arme yow di ko doxantoo, ndax boo ko defee yow fu ñu la jàppee tëj la ci kaso bi. Barki démb ci fajar fii ci yëngu leen lañ ma agressé, lañ ma doon agressé. Maa ngi sama oto fel sama capot, sama rétroviseur la ñu def. Fi may wax ak keneen ki, keneen ki rocci wëri sama ginnaaw pour rocci sama sac.
Noo def ba mucc?
Non, mais nu ma def génn jaasi nooy def. Am na yoo xamante ni mën naa ñàkk. Vraiment sëñ bi ngeen baal ma.
Message boo bëgg wax autorité?
Mais autorité muñ gën ñoo dimbali ci sécurité, gën ñoo dimbali rek ci sécurité dong la ñuy ñaan autorité yi, amuñu leneen lu ñu leen di ñaan. Vraiment loolu rek lañ leen di ñaan. Merci beaucoup. Ku rey ñu rey la rek mu jeex.
Tëggale daal suñu doom la. Nangoo liggéey, mook sama doom ñoo bokk mbaar fële ci.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Cheikh Sylla.
Kii faatu fii ñu fekk ñu faat ko, lan nga ci moom ak naka la tudd?
Bon, rakk la ci sama jabar quoi.
Nan la tudd?
Mu ngi tudd Ndongo Gueye.
Nan ngeen yëgee mbir mi?
Bon, ni ñu ko yëgee mooy depuis dimanche ba léegi ñëwul ci guddi gi. Après bi mu ñëwul ci guddi gi, ay frère di ko woo, mënuñu ko jot. Ba démb toute la journée ñu dem commissariat, dem section recherche pour def ay di laaj daal. Mais après bi ñu xëyee suba daal lañ ñu ko wax. Affaire bi daal daf ñu bett daal, bett nañ trop.
Lan la doon liggéey moom?
Moom da doon commerçant la woon quoi, bijoutier quoi, waaw, bijoutier la woon.
Musul am ay jafe-jafe ak ay nit?
Non, kii ndongo daara la, ku am diine, nekk taalube, du nuyu sax jigéen, nekk xale bu ndaw. Waaw, xam naa war na am ay 30 ans wala yu du ko tegal quoi, wala ëpp na ko sax.
Am na, bàyyi na njaboot?
Waaw, am na doom ba actuellement nii dégg naa sax soxnaam dafa nekk en état waaw. Non, xamuñu fan la nag. Man dañu ñëw après ñu wool depuis dimanche bi mu génnee kër ga quoi. Dimanche daal après la génn, après ñëwul ci guddi gi quoi. Loolu la ah.
Naka la tuddoon moom?
Moom Ndongo Gueye la tudd waaw. Affaire bi daal bett nañu quoi. Man mënuma sax wax, waaye da ngeen ma forcer rek pour ma wax quoi. Waaw, moom métti na trop daal.
Mais nee nañ am na ku ñu jàpp démb.
Waaw, am na ku ñu téyoon, ki mu doon seexanteel jaay bi quoi.
Waaye lan moo tax ñu téye ko?
Non, xamaguma ko, loolu xaw ma, des na ma leer quoi, parce que dem moon commissariat quoi.
Amuloo benn information que lu tax ñu téye ko quoi?
Non, amu ci benn information, mënu ma leen.